Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, benn tomb rek lay nekk boo xam ne bii dafa jëm ci laante biir ak bokk yi nga xam ne lu jege 10 at, en tout cas 8 at yu mat sëkk, ñi ngi nekk ci biir internet di joxlante ay kàddu. Ma jaarale ko ci ay vidéo, ñoom ñu jaarale ko ci ay commentaire. Ñu ci bare mujj nekk samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, samay soppe. Ma ciy sant suñu borom tabaraka wa taala, ndax foofu fa la teraanga yam. Yàlla bu la joxee ay nit, jox na la li gën ci kaw suuf, te loolu vidéo yooyu moom la ma jural. Ma ciy sant Yàlla itam ci sama jëmm ju doye di ji nga xam ni ci la Yàlla dogale ñu baree bare bare am yoo xam ni xëy na lëndëmoon na ci ñoom, jaare ci sama gémmiñ ba leer. Ñu seq nag loo xam ni sama objectif man ci biir, duma fi nekk di ko gën a leeralaat ndax dafay gën a guddal wax ji, waaye benn baat dong laay wax, mooy contribuer. Parce que nag ci mag ñi laa bokk léegi, bokkatuma ci gune yi. Te mat bu ñu naan mat naa ba cim réew, dafa am taxawaay bu mu war a taxawee, jublu ca laaye biir ñi nga xam ni ñoom ñooy ay rakkam wala sax ay magam, ay doomam, ay jarbaatam, ba ci sax say sët. Ndax ëllëg ñàkkul vidéo yi dana mës a tàbbi ci loxo yi ñoo xam ni sax juddooguñu. Loolu nag, su fekkee ne da ngay wax li tubaab di wax naan les faits sont sacrés, les commentaires sont libres, mais les faits et les paroles, nit sañ na wax, sañ na jëf. Looloo tax vidéo yi am commentaire, parce que li nga wax yaa weer sa bopp, weer say kàddu. Danaay wax lu manqué, danaay wax lu des, danaay wax loo xam ne lii ñëpp ànduñu ci ñiy gis, parce que nit laa, dama manqué, matuma. Mën naa wax sax loo xam ne lii man la ma ca bëgg a wax rek laay wax, am keneen koo xam ne déggul la mu bëggoon dégg, parce que nag on peut pas satisfaire tout le monde. Nangu naa ne sénégalais bu nekk, su ma waxee sama kàddu, soit ca wet ga nga féete wala ca yëg-yëg yi nga am, mën ngaa ànd ci li ma wax wala nga ñàkk ci ànd. Mais loolu mooy àddina, et ça je le conçois, lu ma sóoraale la. Waaye nag li ma bëggoon ngeen xam ko mooy ñun ay jàmbur lañu, ñu ci bare bokk. Jàmbur mooy lan? Mooy koo xam ne kii masalan da nga dajeeg moom ci mbedd mi, rawatina nag bu la magee, dafa am ay règle yoo xam ni amuñu droit di ko bafouer, di ko jalgati. Règle yi mooy indiscipline warul dox ci suñu diggante. Du caageenu rek internet a ngi fii, am nga crédit, internet nekk na pénc ba nit ki nga am droit di ko wax lu la neex, di ko ko waxee nu la neex. Déedéet, ay jàmbur lañu, nous sommes des étrangers. Koo xam ni kii boo ngeen jàkkaarloo woon seen bët yi ñeent, doo ko wax lenn li. Koo xam ni kii am nga sa baay, am sa ndey, te am kàddu yoo xam ni doo leen ko wax. Koo xam ni kii du intime ci yow, ab jàmbur la, un parfait étranger, am na règle yo politesse yoo xam ni waruloo ko jéggi. Am ku nekk am nga droit commenter ak la nga bëgg ak contraire li ñu wax ñun, mais dans le respect, dans le respect.
Mën nga comprendre lu bokkut ak li ñu wax, kooku c'est tout à fait normal. Moi, je ne suis responsable que de ce que je dis. Je suis pas responsable de ce que les autres comprennent. Mais man au moins comprendre naa li may wax. Vous n'êtes pas plus outillé pour di xam nit ki. Bul yaakaar ne yow ni nga li nga seetaan nit ki seetaanu ko. Peut-être yow si li nga seetaan ni nga ko comprendre ko noonu. Man coupé wala intégral la ci yem. Je suis de la bonne école et de la vieille école, de la bonne école. Lu ñu junj xam naa ko, lu ñuy bëgg a wax xam naa ko, lu ñu waxul sax dinaa koy comprendre. Te awma droit nag man di sukkandiku ci daggitu vidéo boo xam ne bii explicitu leerul, awma ci droit. Parce que nag li may jël di ko jéem a gaaral nit ñi, damay bëgg ma bañ ci am responsabilité boo xam ne su ko ëllëgee ma gàddul ki may wax ci moom àq joo xam ne ji damay dem ci kanam suñu borom di ko layoo. Avant may def ay vidéo, jullit laa. Avant may def ay vidéo, nit laa woon ku doon dund leneen lu bokkut ak lii di ay vidéo. Kon loolu il faut pas ñuy jaawale li ci bokk lu ci bokkul. Dootuma defal benn vidéo bu mu mën a doon. Ça moom je vous le promets, incha allah Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Wax ba pare di ci dellusiwaat di ko commentéral kenn du am. Ku comprendre baax na, ku comprendre baax na. On peut pas expliquer à quelqu'un qui ne veut pas comprendre. Li am daal mooy je ne l'ai jamais accepté et je ne l'accepterai jamais. Kuy def commentaire ci man, kuy commenter, commenter lu la neex, waaye man sama jëmm doy na sëkk nga ne ko je ne suis pas de ton avis. Doy na, ça suffit largement. Bokkuñu xalaat tey maag yow, après nga wax li nga xalaat. Waaye xalangu nga ak daanu nga ak maq nga ci suuf see, kooku je l'accepte pas. Et j'ai les moyens de supprimer des vidéos, des commentaires de ce genre. Mën naa ko commenter loolu ma dindi ko, parce que sama jëmm ji taxul ñuy wax, dafa am lu taxoon ñuy wax. Loolu moo ñu lié man ak yéen. Bu dul woon ak loolu dañuy rombante ci mbedd mi, du ngeen ma tudd, du ma leen tudd. Loolu moo indi ñenn ñi sax ma àgg ak ñoom ba ci kóllëre, ñuy sol seen dàll di ñëw ci man, ma mën a sama dàll di leen ci ñoom, ñuy wootente téléphone. Mais foofu la ñu war a yem. Ànduma ak yow sa xalaat, d'accord, waxal sa xalaat. Et puis li gën a grave dans ce pays mooy on te colle des motifs. On te colle des motifs te mënoo foo taxaw di laajee ko da ngay mujj doye di. Ay yow da ngaa mécontent, yow da ngaa am kii déception, dégg nga, yow da ngaa changer de discours. Bon, ma noppal leen ci sur ce point là et définitivement que le débat soit clos. Oui, et après j'ai changé de discours, d'accord. Dama changé de discours, dafa am lu ma bëggoon te defaluñu ma ko, d'accord naa ci. Maintenant léegi féetale leen ma ci côté boobu rek, wax ji jeex. Kon lu ma waxati féete leen ko ci koo xam ne kii gémmiñam day naaj, féetale leen ko foofu. Bi may jël ay risques, ñépp xam nañ ko. Jël sama connexion, kenn joxuma ci 15, jël sama matériel, jël ci sama temps. Léeg-léeg récréation day jot ma génn profito def benn vidéo, di tegle vidéo yoo xam ne yi journée bi 3 4 vidéo ci lan xeex jàkkaarloog Macky Sall. Ca ba mu mettee nag jafe, te loolu yaakaar naa ne kuy jullit mën nga ma ko seedeel ci réew mi. Di am stress, di am feebar bu ne feebar naa ko ci, ñàkk a lekk am na ci, lépp teg ngeen ci seen bët, vidéo yaa ngi ci. Am na ci boo xam ni bi ma koy teg Sonkoy Jomaay bi dama doon jooy, tëdd naa ay guddi di jooy, ay samay xarit di jooy. Depuis 2017 2018 ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey jii di défendre Ousmane Sonko, ñooñu booba ay dañ ko doon diaboliser. Diaboliser li may wax, vidéo yi xëy na génn na, waaye am na yu ma ci denc. Man ci sama bopp ba may tontu loolu laa doon tontu. Booba kenn waxul ne damaa am lu ma bëgg, kenn waxul ne damaa frustré. Pourtant booba jamono su fekkee ne lu ma wut dong laa doon def, lu ma am laa doon wut, xanaa kon ma jël lañ ma doon proposé feneen. Loolu mënu leen ko xam, parce que booba la may dund man rek la ak sama njaboot gii. Vidéo bii may def samay doom ak samay soxna ñoo koy jëkk a seetaan, danañu xam ne lii may wax dara luñ ciy teggi amut. Ba ma koy dund yéen yëgu leen ko.
Yéen xam ngeen ne la ma daan tudd wax di tudd Pastef bareetul léegi, parce que damaa xam ni loolu moo ma noppal man. Waaye nag réew mi, valeur yi, diine ji, kooku moom mënuma ci noppi, parce que vous avez la gestion de l'État entre vos mains. Nous avons des valeurs en commun et nous avons une religion à sauvegarder. Loola mënuma am muccuk ba wax ca. Bref, je suis un mécontent, un frustré qui parle en racontant des histoires. Je l'accepte, je vous le concède. Mais di ngeen ma dégg nag, il faut ngeen dégg li may wax, parce que mënuma noppi man. Comprenez ce que vous voulez comprendre. Et lii wax ju mel nii, incha Allah, maa ngi ñaan Yàlla mu kàttanal ma, dootuma dellu seet façon wax bii ak yéen ci lii. Li xew daal ñu wax ci. Su ma paree def naa sama vid, tëj naa ko, commentaire yi ubbi nañ ko, du ma tëj commentaire. Ngeen wax ko lu ngeen lu neex waay commenter. Ànduma ak yow, nii laa ko gisee, lii nga ko, waaye sama jëmm laa dul mayeeti ku ci commenter. Loolu na leer. Ku yebu nag def sa vidéo à part, wax lu la neex ci man, kooku moom am naa, parce que maay tudd nit ñi aussi. Quant à Badara Gadiaga, je crois Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, c'est la société sénégalaise qui l'a fait naître. Su fekkoon dañu naan ana yaayam, da nga naan société sénégalaise moo ko jur, waaye jurul Badara dong de, ak jur ay Badara Gadiaga yu baree bare bare yoo xam ni culte de la médiocrité. Xasuma ko, ngeen baal ma. Ñii di wax ci plateau yeeg réseaux sociaux yi yépp, ñii waxuñu xam-xam, ñii waxuñu jàng, ñii mais ñoo fi ne bërëb la fa ñu la fay ñàkk. Badara Gadiaga, opposant ou pas, xam, il est dans son rôle et à la sénégalaise. Lii muy def nii moo fi mës a ne: saagante, xastente, ŋàññente, waxante lu bon ci politique. Yàgg na fi lool, pareegul pour jóge fi. Mi ngi wax lu bon, kooku kenn du ko miim, te waxul te rafetul, jekkul, musuma wax lool. Dégg ngeen vidéo yi ma fi waxoon ci Badara Gadiaga, xanaa boobu da ngeen ko fàtte moom, wala yooyu sax laay wax. Ba tàppe leen sama tur booleeg aj Badara Gadiaga, ngeen xool la ma ca waxoon, te loola ma ca waxoon loolu laa gëm ba tey. Waaye est-ce que moom rekk fi nekk comme sénégalais buy def loolu? Su fekkee ne wax na loo xam ne lii du dëgg, mais ki mu tudd wala procureur ki mu tudd mën na porter plainte, procureur mën na ci autosaisir. Bu fekkee ne loola jàpp nañ lu ñu war a def, autosaisine la. Su dee li mu wax dëgg la, où est le problème? Mais question diplôme laa wax ni, et j'en viens, du argument bu dëgër. Question diplôme du argument bu dëgër. Su dee diplôme la rek, des gens sont là dans ce pays di def loo xam ne lii lu pertinent, lu rafet, lu kawe, te amuñu diplôme benn. Te moom amul diplôme, mais mi ngi déranger. Def ngeen ko seen nawle, jàpp jàkkaarloog moom. Bu fekkee ne faux diplôme la am, la nga waroon a def mooy kii kat faux et usage de faux la def, du ma jàkkaarloog moom di wax parce que du ma nawleem. Et tu acceptes de lui faire face. Man am naa droit, man télévision bu ma bëgg a invité, ma ne ko non, nii laa ko mën a defee. Soo ko mënee, ok, le concept est bon. Soo ko mënul, nga téye sa télé, ma toog sama kër. Léegi ñëpp mën nañu am télé, ci poche la nekk. Te nag su fekkee ne état du Sénégal mënuñu vérifier ñoom authenticité diplôme wala benn pièce bu mu mën a doon, ba moom mu mën ko jël utiliser ko ba ñu fay ko ci ay nangam nangam, où est le problème? La faute à qui encore? Ma waxati ko. Te wallahi bu ñuy toppoon coow loolu mu jëm kaw, ndaw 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 enquête yu ñuy enquête, ndaw enquête yu ñuy enquête. Te man jàpp naa ne nag falsifier diplôme ak concours moom ci réew mi la ne déjj toog moom. Bari na fi ñu fi nekk dans les écoles di jàngale, ba ci ca quota sécuritaire ba la xewee woon, ca quota sécuritaire ba, jënd BFEM, jënd bac, dem fay quota sécuritaire, ñu dugal la ci enseignement. Li may wax, yéen ñépp jàkkaarloog man xam ngeen ko. Am nga ci frère wala nga am ci sœur. Am nga ci frère wala nga am ci sœur. Te loolu mooy Sénégal, li ko yàq ba mu àgg fii niveau bii. Kenn mënatu la làkk français, kenn mënatu la def lenn lu jekk lu jub. Réew mi li ko yàq dafa ëpp. Ay faux diplôme. Xanaa tey ngeen ko mën a wax, tey ñaata ngeen ci xam? Fii gis ngeen fi koo xam ni fii docteur dem na nekk di pratiquer, di pratiquer, di pratiquer, di joxe nit ay ordonnance, di def ba ñu xëy benn bés découvrir ko ci jamonoy ngu Macky Sall yu mujj yi. Loolu du argument, du argument, c'est pas un bon argument en tout cas pour man. Su dee nag ku wax ngeen seppi ko, ku wax ngeen diaboliser ko, yéen a ber seen bopp. Un parti politique, une association, mais c'est pas un service militaire, ni une dictature, ni une dictature. Rawatina ci koo xam ni kii nag moom faf bokkul ca sa yëf, bokkul ci sa parti wala bokkul ci sa association wala. Su ngeen bëggee nit ñi noppi ci réew mi, li gën a simple mooy nañ séddoo. Nañ séddoo, ku nekk jël sa wàll ci réew mi, jël fa ngay dëkk moom ko mu lew la. Di sàmm sa bopp, di lijjanti sa bopp, kenn ku nekk dem sa jëwul bopp, chacun jëm de son côté. Loolu mooy tax nit ñi mën a nopp, en tout cas ku mel na man. Macky Sall fii la nekk, ñu bàyyi ko bay bayal ko. Kenn du wax ci ay waxam muy ñollax ndiku. Bu defee benn ñu bàyyi mu dem, mu def ay nitam nekk ci wetam di def, ñuy bàyyi muy dem. Lu ñu def ñu bàyyi mu dem. Man loola laa feebar ba mënatuma bàyyi dara mu jàll, parce que xam naa ne fa ñu jëmaat rek la lii raam ca ñag ba la jëm. Kon ñi leen di wax naan leen sëlmu leen si seen taar la ñu bëgg. Réew mi il faut que ñuy waxante dëgg ci suñu diine. Ku ñu tudd ci diine ji nga xool liñ la waxal lu mu doon. Dikku ñu am jot rek pour mën a xuloog yow nangam nangam, dañuy fekk diine ja nga wax ca wala nga def ca lu ñu jàpp ne loola day yàq diine ja. Mais doo jéem a déglu ki lay wax nga xool, wala boog nga indil ko ay argument tegal ko ci kaw taabal ji. Loolu arab di wax indi say adil la. Su fekkee ne ci wàllu réew mi la, valeur yi, ki la naan sa sangul sa taar la bëgg. Boo nekkee ci internet di saagante, di ñoriku, di def lu bon, mais nit ñi dañ leen ne xoola, dañ leen ne xoola. Su dee réew mi nga nekk tamit di yàq alalu réew mi, di def tooñ ak a jalgati ak jël àqu nit ñi, di rey ñii, di tëj ñi, daañ la ne xoolaa. Loolu képp lañu seq, seq ñu leneen. Loolu nag ku bëggul ñu wax la, da ngay bañ a def. Ku bëggul, les faits sont sacrés, les commentaires sont libres, à commencer par moi, mais il faut que les autres aussi acceptent qu'on commente, et kenn ku ci nekk selon son opinion. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax a baax a baax ci toppatoo geeg faale geeg safoo gi nga xam ne ñoo ko ànd ay at yu yàgg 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 yàgg, ndax lu jege 10 at du ñaari fan. Bànneex bu ne am nañ ko ci, naqar wu ne jànkonteel nañ ko ci, xam ngeen ko, ñoo ko àndoon di ko dund. Te ñu ngi xaar ba tey nag yeneeni bànneex am ci, yeneeni naqar am ci, parce que nag noonu la mbir yi di doxee. Waaye ñu ngi leen koy ñaan rik, waay nañu respectante, nañu respectante. Koo xam ni kii xamoo ko, jàmbur la ci yow. Li ngeen seq mooy internet bii. Bu fekkee ne la ngeen di seq munu ko weesu, na fa yem, moo gën. Bañu ma nag ku mu neex désaboneel, ku mu neex nu mu tuddati bul xoolati, ku mu neex lu ci waay neex na ko def. Boobu côté boobu moom awma ci problème, awma problème ci côté boobu. Commentaire yi itamit dama koy ubbi toujours ñuy commenter, waaye dans le respect mutuel, parce que musuma fee wax nit lu ma ko warut a wax. Dañu la ñu seq rek laay wax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.